Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di béggawaat bu baax a baax. Démb la woon le 19 novembre, tombeek combat bi nga xam ne ñu bari ci réew mi dañu leen ko xaar, muy Siteu ak Lac de Guiers numéro 2. Ñu seet si Madji Madji mi nga xam ne àndoon na ak moom. Moom Lac de Guiers numéro 2, diir bi mu ko waaj yàgg na, suma jumul 6 mois la ñu waaj combat boobu. Yàlla def mu ànd ak moom ci démb, moom lañ jox victoire bi. Ñuy encouragé bu baax champion bi Siteu, di féliciter le grand champion Lac de Guiers numéro 2. Lamb moo ne ci kanamam, comme noonu lañ koy defee rek, wax dëgg Yàlla, ndax bari na ay champion yoo xam ne war naa mën a bëree ak ñoom, ku ci mel ni Tapha Tine ñu ngi koy wax, ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen. Fi mu ne lamb fi mu ne yaakaar naa mi ngi ubbeeku. Boo xoolee mag ñi sax léegi ñu ngi jël gone yi, kon loolu mooy yokkute làmb. Ñu seet si Madji ngir waxtaan ak moom ci combat boobu, comme que ñoo indi woon Lac de Guiers numéro 2 démb, naka la ko jàngatee ak li nga xam ne xew xew na ci làmb ji ba ci avant, pendant et après, incha Allah danañ ci waxtaan. Ñu koy nuyu bu baax a baax moom Madji, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet.
Waaw Ahmed, di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di la nuyu yow Ahmed, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu ñiy seetaan site bi, mooy sa site bi Zero Vision, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu ëxlu làmb yëpp daal, di nuyu suma waa gox fii nga ma fekk, fii laa juddoo, yaroo fi, màggee fi, muy Géejawaay, Medina Gunaas. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, waaw.
Ok.
Waaw.
Am na solo. Démb yéen a indi Lac de Guiers numéro 2. Balaa maa ñëw ci démb, damay ñëw ci diir bi ngeen waaj làmb ji. Mel ni waccaay bu metti ngeen ko waaj.
Waaw, làmb ji waaj nañ ko, waaj nañ ko ni ñu daan waajee ay combat. Waaw, dem nañ ci diin, dem ci salle contact, ci boxe ji, te yaakaar naa loolay wàccaayu làmb physique si. Ah, loolu yëpp def nañ ko, waaj ko, ndax gis nga làmb ji daa diire, am na plus de 6 mois ñu nekk ci waaj ko, def wàccaay bu rëy. Waaw, ñëw. Kon li nga wax nag laay njëkkee fii, loolu dañ ko war di bàyyi xel, dañoo war a di féliciter Lac de Guiers, encourager Siteu, te xam ne moo am défaite. Mais léegi làmb léegi da ngay am défaite sax, ñi ñëw ne la yow la ñuy féliciter. Léeg-léeg fan lañ teg làmb lool ah, wala ay défaite, am défaite, ñëw di toog ay plateau di wax ak ay di ki am victoire, ñi ne ko taxawal na leen bàyyi ñi wax ak kii ba pare, di am kumba am ndey, kumba amul ndey. Ah, léegi man làmb dama ko xàmmee tout quoi. Waaw, parce que léegi làmb maanaam da nga ciy nekk, da ngay am ay bàjjan, am ay nijaayale, am ay magale, mun a nekk ci làmb. Boo ko deful làmb yow ñoom bugguñu la, bugguñu la, duñ wax si yow, duñ ay lii ak naa. Lan moo tax loolu? Ah, lan loolu laa xamul moom lan la.
Daa mel na ñëw nga ci combat bi. Combat bi ngeen ñëwee arène nationale, yéen a fa njëkk sax seen adversaire ngeen indi ko. Adversaire bi njëkk ngeen ko, yaakaar naa ne ay heure, ndax 18 heures la fa ñëw, yéen ngeen ñëw fa plus de 16 heures.
Waaw, ñun liñ def lan war a def, dañ noo jox heure, ñu respecté heure, ñëw suñu heure. Waaw, ñun def nañ leen war a def, ñëw nañ heure bi ñu jox, ñu dugg si ko, waaw.
Est-ce que loolu nekkul tegtal bu ngeen bu leen tegtal wala loolu amul?
Non, amul tegtal. Heure lañ jox, gis nga 16 heures lañ fa ñëw, heure lañ ñu jox, suñu heure lañ respecté, mais du ay tegtal. Fi ñu wax jaar leen fa, fa lañ wax jaar, parce que ñun ñu ngi ci règlement wu CNG rek, ñun ci lañ sukkandiku, ci lañ dox, waaw.
Ok. Ngeen ñëw nag indi Lac de Guiers numéro 2. Indi gi nga ko indi démb ak indi yi nga ko daan indi, est-ce que wutewul?
Non, wutewul. Ñi ko daan ëmb ñoo koy ëmb, ci ko daan toogal 16 moo ko toogal 16. Kon indi bi dara wute wu ci. Def nañ leen war a def yëpp ak ni ñu ko daan àndee ak moom yëpp, noonu lañ ko ëmbee, def leen war a def yëpp, waaw. Amul leen lu ci changé, waaw. Def nañ ñun leen war a def, waaw. Mais Sénégal ñoo def lu ñu warut a def.
Sénégal lu ñu deful lu ñu war a.
Non, li ñu te warut a def mooy Lac de Guiers nekkul Gambien, nekkul Guinéen, ah, ne dëkkul Burundi, fii la dëkk Sénégal. Mais yi ñaaw yin koy def nii, man loolu moo ma metti quoi.
Mais lu ñaaw lan dañ ko def lu ñaaw?
Non, waaw, def lu ñaaw mooy Lac de Guiers Ñoom danoo yaakaar ne moom bokkul ci làmb quoi, parce que dañ koy sous-estimer quoi ci làmb. Maa xam nga ne yow Lac de Guiers nii muy def nii dafa dem ba Sénégal, maanaam pression bi ñu ko teg ak lii moo tax sax muy bëree nii, maanaam ndaanaanam réer.
Ok.
Sénégal ñoo ko teg pression.
Gars yi dañu umpale nag ni ndaanaan la xëy na.
Wala te ndaanaan la nekk, ndaanaan kay weesuwul moom palmarèsam boo ko tàllalee nga xool ñim fi daan ak ñi të mbëri, moom daa ñëw daan leen. Mais Sénégal téye doomu jàmbur rek, Lac de Guiers nii, Lac de Guiers nee tëj tëj, da ngay dem ba lii bu ko jigee sax moom yàlla na doon jàmm, bu ko jigee nii sax yàlla na doon jàmm.
Ok.
Waaw, parce que lii benn doomu jàmbur nga téye ko, àdduna bi yëpp ku nekk naan lii di ŋawti ŋawtee Lac de Guiers nii def nii ak naa, loolu mooy ñaaw ci doomu aadama. Te xamuñu nit ak wërsëgam kenn mënu ko koo tàggale. Yàlla suñu borom moom mooy joxe wërsëg. Tey la yàlla ni na ko sa wërsëg nii lay mel, léegi nit ñi ne far force léegi place yàlla la ñuy toog. Yow bu doo fi am wërsëg, waroo fi am wërsëg, waroo def lii, waroo mérité woo lii. Nga gis ay mbër ak ay journaliste ak ay waxkat ak ku nekk di wax, ku nekk di wax loolu.
Ñun journaliste se lañ bokk léegi.
Non, yéen ñëpp làmb yi ñëpp lii journaliste yeeg mbër yeeg ay mbër yi cuub seen drapeau ak ñëw di wàlliyaan di far fi yeeg lu nekk ngay gis. Ay mbër yi nga xam ne nii maanaam ñoom demuñu bàyyiwuñ ko dem.
Daa mbëri dem bàyyiwoon mbër.
Daa bëri fi ñoo xam ne demuñu duñ la bàyyi nga dem.
Ñoo ñan la?
Ah non, dafa bëri rek, bëri na fii ci làmb ji. Parce que Lac de Guiers booy xool, Lac de Guiers booy xool démb bi bëri bi jeexee, ku war a wax wax, ku war a wax wax. Man gis naa ci ay mbër sax yoo xam ne ni danoo cuub seen drapeau ñoom fan dëkk dem di wàlliyaan feneen di wax ay nii ak na. Damay cité sax ku ci mel ne ay ñang baala, loolu façon wax yooyu ñuy wax lan la.
Ñang baala lu mu wax?
Gis naa ko muy wax non Lac de Guiers mérito ñu koy fay sax 600 000, waratuñ koo fay ci làmb. Loolu moom waxam la, loolu du waxam. Parce que ñang baala dëkkoo Lamsaar, dëkkoo jàmm gan parcelle nga dëkk. Yow sa yoon nekkul ci ay làmb ji ne wala boo ñëwee da ngaa war a sañ sa ba sarat ñëw toog sa tribune toog. Mais loolu moo yàq làmb léegi, dugalante bi génnante bi, war a mbër nekk fii di woo ku nekk jàmm gën, wala mbër nekk fii di woo di jàppale ku nekk Pikine ay di loolu moo war a jeex ci làmb.
Ok.
Parce que day indi ay noono wala ay kalan ci biir làmb, loolu baaxul. Ku nekk na nga resté fa nga dëkk, wax ci la nga dëkk ak ña nga àndal, foo dëkkul nga noppi fa. Làmb loolu la war a def, mais làmb léegi kenn xamante ko, làmb léegi kon sabar su tas.
Ok.
Waaw.
Ber bi soufflé démb ñu bari doon nañ xaar combat boo xam ni du mat sax 2 minutes ngeen bëre gaaw daan gan gi dem ñibbi, parce que loolu la ñu bari doon xaar, parce que dañ naan yéen a ëpp doole, yéen a dàq bëre, yéen a mën a, yéen a ëpp xeex bi. Loolu lépp ñu joxoon leen ko ci favori. Lan moo tax làmb ji demee nii 10 minutes?
Waaw, li tax mu demee noonu mooy Lac de Guiers lim la wax, maanaam Lac de Guiers nekkul moom Siteu la waroon a bëreel. Kon Sénégal kon nii ak rek seen xeex ak seen lii, looloo tax Lac de Guiers may sans Siteu, ndax ñi mu war a bëreel moroomam jëluñu ko. Moroomam bu ci nekk yaa ngi naan non du ma bëree teg Lac de Guiers wala ay nii ak na. Léegi loolu moo tax moom mu bëreeg moo rakam yi. Lac de Guiers seul nga fi gis muy bëreeg rakk yi di ci am ay ndam nii sax. Yeneen mbër yi rëy làmmiñ fii di wax bëreeg seen rakk yëpp seen leen a daan de, seen rakk yi dañ leen a daan nag. Lac de Guiers seul moom loo ci nekk. Yeneen mbër yi bëri fii yëpp ndi maye saan ñi seen rakk yi ñoo leen daan nag, ñoo leen jàpp daan leen. Waaw, moom sax moom mi ciy maye chance nii moom mooy ciy am lii.
Mais gis nañ xam nga mag ak rakk léegi dafa xew, mais gis nañ moom mag ji moo ëpp doole sax rakk ji xëy na.
Non doole xam nga nit ñi dañuy jaawale. Gis nga góor bu xasee am 90 kilos rek ëppatoo ko doole.
Ok.
Mën nga ko ëpp yaram nag quoi, mais doole nit ñi dañuy jaawale masse ak doole, yaram la ak doole la ñuy jaawale. Góor moom foo mat na 90 kilos rek mat na góor, am na doole. Waaw, te su ma juumul gi nga Siteu waxal na ko boppam, nee na mi ngi ci 108 xaw ma.
108 la. Moom mu nekk ci 140.
Voilà, 108 kilos ku koy am kay yow am nga doole.
Waaw.
Moustapha Gueye sunu papa jooju 90 kilos la woon di daan cent nangam kilo, 130 kilos cent bi muy bëreeg Maam Njambaan, Maam Njambaan 130 kilos la woon. Moustapha Gueye nekk 90 kilos da taxaa daan. Yax ak maas bokkul. Léegi nag nit ñi kon Sénégal léegi ni ñu analyser lamb, sa yaram bari na rek koo jàppee ni da nga kaa war a jëlee fële. Mais Siteu lamb ji koo gis xam ne mooy lool, da cee ñëw contact ci am ci doole. Mais liñ bëgg a def ci esprit Lac de Guiers mooy Siteu daal fu mu nekk rek jëlee ko fa.
Waaw.
Fi mu nekk jëlee ko fa tey bu daanoo bu amoon benn quatre appuis def fii sax ñu ne ko non Siteu yaa jël yaa def lépp, daan nga kun musta daan jaaraama yow def nga lépp, loolu lañ koy waxal. C'est que moo am ci moom lii nii nii Décision par arbitre bi ñu ne ko jàmbaar nga walaay nii. Kon Lac de Guiers bu dawoon songu Siteu sax, Siteu fàqat ko. Kon Lac de Guiers fu muy bëreeti?
Ok.
Dootul bëreeti. Parce que dañ naan non, Siteu ñëw na, ku musta daanu, Siteu jàpp ko, defal ko, rëppaloo ko, daan ko, def ko kat ab ay def ni. Parce que mooy bàjjan bi ma lay wax ci làmb ji, ku mu am ndey, ku mu amul ndey moo am ci làmb ji. Yow léegi ñu defal la loolu ñëw, yow en tout cas loo def jàmbaar nga. Siteu bi muy jël ba muy jël Lac de Guiers, loolu da kaa tax a jóg. Ay loo def jàmbaar la, loolu tax koo jóg. Da koy jël pour jàpp ko daan ko.
Question bi dama ko laaj avant làmb ji, mën leen ndax mën nañoo gis Lac de Guiers bu ñëw bëree, ndax daf ko gën a wane ñëw bëree daan adversaire am, ñu gis daan gi mu ko daan, mais loolu yaakaar naa ne ñëwul démb.
Non, Lac de Guiers mooy li ma la wax, Lac de Guiers gëj na def loolu sax.
Waaw.
Lac de Guiers gëj na def loolu sax, jàpp nii dem plaqué la wala ay nii, gëj na ko def.
Mais loolu lan moo tax loolu?
Sénégal ak ko def.
Ah, mais nu ko Sénégal defee ma.
Sénégal moo jël xam li tubaab di wax ñi xaw ma lan nga sa bopp.
Ok.
Bopp bi lan jaxase. Lac de Guiers dañoo jaxase bopp bi def ko nii. Moom nekkatul nii sax, mooy Lac de Guiers nii na. Waaw, dañoo jaxase bopp bi.
Maa du boobu baa dem.
Non, bopp bi dem na bu yàgg.
Coow bari.
Waaw, moral bi moom perte na ko. Te Sénégal a tax Lac de Guiers perte moral. Perte na ko de. Lac de Guiers tranquille de, tranquille nii nekk yor moral mën a def nii, amatul. Amatul ci moom.
Démb ne wane na tranquillité moom.
Sénégal non.
Démb wane wu
Déedéet, démb. Démb ndeysaan Yàlla moo ko suturaal.
ah waaw.
Billaahi. Amet démb Lac de Guiers Yàlla suturaal na ko ak ñaanu waajuram.
Ok.
Billaahi. Wóor na Rasulullah, Yàlla suturaal na ko ak ñaanu waajur ak seeni ñaan yi ñu koy ñaanal. Mais démb Lac de Guiers maanaam li ñu ko def démb, mbër bu ñu ko fi def tëdd nga.
Nuñ ko def ci maanaam ci mystique la wala ci lan?
Waa ci wàllu jàppale adversaire am ni ñu ko jàppalee démb, jàppale ko ñëpp bëgg mu daan adversaire am, moom moo la gën a xam ne réew mi jàppale nañ ko de.
Waaw.
Siteu réew mi yëpp jàppale nañ ko pour que mu daan Lac de Guiers démb. Mais Lac de Guiers démb ñaanu waajuram ak Yàlla suñu borom moo ko dimbali sax, moo ko fa dimbali ba ko fa sax démb.
Ok.
Billaay wallaay. Mais kon Siteu mii nii sax dina am ci moom ndam dem yoonam. Waaw.
Am na question bu ko muurantal laajoon suñu naataango, mais mu mel ni question bu dafa ñëwaat, dafa indi réponse bi démb, ndax gisuñu mbooloo bu takku wala dama naan Guédiawaye ak Lac de Guiers numéro, lan mooy problème bi?
Non, Géejawaay moom fii ñu dëkk nii maanaam ñoo gën a nekk naafeq ci lool. Fii ñu dëkk nii ñoo gën a nekk naafeq ci côté boobu. Te yow da ngay nekk mbër, yow Ahmed, man ma nekk mbër fii, nga dëkk jàddkaay bi, yow nga dëkk jàddkaay bi, dan naan non ñun Ahmed moo ñuy yóbbu lambu Ahmed la ñuy dem, demuñu lambu majji bee. Fii ñu dëkk moom ñoom noonu la ñuy supporté. Yeneen gox yi ngay gis ñuy supporté yëpp ñooñu ëpp problème fuuf, ëpp ñu ay problème, dañuy xuloo seen biir di defante léegi si biir. Mais bu bisu dem jotee ñoom xoolatuñ ay Ahmed moo war a bëre de, drapeau bi la ñuy xool ñoom dem. Mais Géejawaay moom ci côté boobu naafeq lañ ci côté boobu. Ku nekk koñ ba nga dëkk daal sa mbër nga fa am, jeex na. Bu kooku bëreewul sa yoon nekku si Géejawaay. Côté boobu moom loolu lañ si, ku nekk sa mbër nga lijjanti.
Ok, moo tax gisuñu mbooloo ba démb.
Noo koy gisee? Parce que ku nekk day toog sa ruq ne non man kii moo may yóbbu, kee def ma ni, kii moo nekk sunu mbër wala kee mooy mbër mi. Ki nekk mbër mi Yàlla moo ko def, Yàlla mooy tànn ay doomu aadama def ni. Mais non, kii moo nekk mbër mi, kee nekkul mbër mi. Géejawaay bu nu boolooyee danoo xaj ci jàmm gën gi. Te démb ngay gis ay affaire daw làq yoo xam ne ngay gis ñu dëkk Géejawaay gii, marché bees bii ñi fi dëkk Siteu lañ doon faral.
Loolu am na fi.
Ah, la ñu dëkk marché bees yëpp ñi fa dëkk ñee dawalkat sareet yi.
Maaji baaji baal yooyu ngay génne. Naka la nit di duggee Guédiawaye di faral ay Siteu yooyu?
Waaye loolu ni mu fi bëre ñun démb suñuy biyee sax am na ñun ko jox ay booy yuñ ko jox ñi dem toog ci Siteu.
Ah, mais lu waral wala booy dañoo ragal kon.
Démb la dëggee jox na ay billets, ay booy.
Waaw.
Man mii jox na ma ay billets, ma jox ko sumay booy man waa koñ ñu dem. Mais gis naa man démb ay booy yuñ jox ay billets ñu dem toog ci place Siteu. Ba am na si booy yoo xam ne biñ leen joxee booy après bi ma déggee benn booy ne non su ma demee stade dama koy jaay, dama mujj jàppanteeg booy boobu nangu billet bi nekk indi billet bi. Xam nga lool c'est pas normal ci Géejawaay. Géejawaay dafa bëri ay faux type, bëri ay naafeq ci loolu, ay daw làqu. Géejawaay gis nga képp ngay gis ñuy dugganteeg ay écurie feneen, ay di dugganteeg ñoom kii sama xarit la woo na ma def ay nii ak naa. Loolu pour lan la? Loolu soo ko defee yow sa gox bi yëpp ñoom ñooy ànd suulu, mais nekkul gox bi dañ si yëkkati ko. Parce que gox buñ yéenantewul jàmm di xàccandoo dóorandoo, Nga yaakaar ne kenn day dem, ñoom ñëpp dañuy toog. Parce que dañoo war a yéenante jàmm. Géejawaay kuy bëri ñëpp def booloo yéenante jàmm, apporter drapeau Géejawaay. Mais waruñoo nekk non kii mooy sama mbër, kee nekkul sama mbër. Di def noonu. Géejawaay war na noo bëree Lac de Guiers di bëre bëre. Autorité Géejawaay nekk ñu fi jàppale wuñ ko. Population Géejawaay génn ñu jàppale ko.
Waxuma la autorité sax, waxuma la population, mais 100% bi ngeen créé ñëwul si làmb ji, mu ñu ku ci mel ni Guy gi, ku ci mel ni ay Balla Gaye. Dégg naa nag Sa Thiès nag xaw ma am na lu mu wax ci plateau bi.
Amuñu ay 100%, loolu amu fi. Loolu
Yow dëkk yëpp am 100%.
Non, ñun amuñu 1%. 1% amuñu ko. Bay am 100. Ñun moom xam nga lan am? Yàqalanteeg waxante lu bon. Loolu lan am. Mais ñun amuñu 100%. Ñun yàqalanteeg waxante lu bon fi la nekk, mais 100% amuñu.
Mais Balla li mu meloon nag Lac de Guiers, ñoom ñaar wax dëgg Yàlla nekkoon ay frères, mais loolu dafa mel ni tam.
Ñun ñee leen jaxase rek. Ñoo jaxase Ballaay mbër mi, Lac de Guiers du mbër. Nit ñee jaxase rek. Ñoo jaxase def ne bañ mbër yi ku nekk toog sa coin. Loolu buñ ko defee ba léegi gisuñu fi lu neex. Buñ ko defee ba léegi dañoo gis fii lu neex. Ku nekk buy bëre sa morom du la yéene jàmm. Kon foo fu may lu neex bu ne ni xàccandoo di dóorandoo, ñoom tëdd fii li defante ni seen rakk ñëw topp seen ginnaaw def ni, mais tëdd fii li si boppam ñoom ñoo njëkk a écarté wu. Ku nekk naan noo kii yëgalu ma bi sa mag, kii wóolu ma kii ak ay di ni. Loolu fan la am ci ay lamb? Ay kii woowu ma. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy nekk sa biir écurie sax nga xewle ñu naan non woowu ma téléphone dafa maa woowul moo tax déw ma. Di nekk sa écurie ñu naan non woowu ma téléphone moo tax déw ma. Loolu war naa am ci Géejawaay. Géejawaay kuy jóg ñëpp dañoo war a jógandoo, waroon na ay kii fee la dëkk ak kii dëkkul fii ak kii woowuñu maag woo nan ma, ñëpp dañoo war a jógandoo xaaj. Mais yow démb man démb gis naa ay interview yoo xam ne nii ci guddi gi nii fii la lii soriwul essence Géejawaay bi fii, ñoo xam ne dañuy taxaw foofu naan Siteu nii ak naan di jàmm gën xalaatoo faa dem di wax Lac de Guiers. Géejawaay rek ñoo nekkee noonu loolu lii.
Mais est-ce que loolu mbër mi du ko xeex?
Mbër ban?
Mbër mi, est-ce que loolu tam mbër mi ñëw maanaam ni mu koy xeexe mooy ñëw di bëree normal di daan comme ni ko mbër yi defee.
Nekkul ci Lac de Guiers dong lañ def noonu. Géejawaay ñoo mun loolu. Ba ci ñun mbër yi ndaw yeeg ñoo ñëpp noonu lañ ni ànd ak ñun. Mais nekkul ci Lac de Guiers kese wala ci Balla Gaye kese de. Même ci mbër yi ndaw yi sax noonu la ñuy dundee ak moom. Kii moo dëkk fii sama koñ, kii dëkkul fii sama koñ. Ñun noonu la ñuy supporté. Ñun supporté wuñ drapeau. Gox la ñuy supporté, gox la ñuy supporté te loolu doxalul làmb. Waaw, mais nag léegi làmb kenn xàmmeetu. Léegi làmb da ngay ñëw ñu duma la sax daan la, ñu ne la non jàmbaar nga yaa fi def ay lii ak la. Fi mu ne si tey gis nga ñit ñaa ngi koy lii journaliste yeeg ñëpp di ko félicité yaa fi def ay lii ak di ah am ñoo xam ne ñoom kenn xamul ay mbër lan woon, kenn xamul ay lan la. Làmb neex léegi rek ngay dañuy yor micro rek rëy làmmiñ def nii defuñu dara ci làmb. Man làmb looloo ma ci gën a métti, ñi nga xam ne defuñu dara ci làmb, defuñu dara ci làmb ñii rëy làmmiñ. Ñaari wax la ñuy wax léegi ñu leen da ngeen xam làmb wala nii ñii rëy làmmiñ te defuñu dara ci làmb.
Wax ji ko moom.
Non, wax ji ki ko moom kay mooy ñi deful dara ci làmb nekk ci nekk rapporteur ci dëkk bi.
De fii moom ñu fi nekkul am na ñoo xam ne moom.
Ak a bëri ñoo xam ne defuñu dara, ay tapet lan, defuñu dara ci làmb, daanuñu kenn ci làmb ba pare ñoo gën a rëy làmmiñ. Buñ toogee naan dañuy décrouter làmb di ne te xamuñu dara.
Fii ñi fi décortiquer bari
dara xamuñu ko ci làmb may ñu ñoo xam ne buñ daan takk ngeem dañuy lox.
Ñoo ñan la?
Dañuy lox di lox di.
Déet, non, il faut nga wax
Boo leen takkalee ngeem ñii li ñii lox buñ demee dañ leen di jàpp daan leen jëmaat ñu jàpp leen daan. Tey bu ñuy wax mel ne ku dund sport lu bari wala ay nii carrément di rëy làmmiñ.
Kooku kan la la?
Moo yow gis yooyu loolu kooku kan la yow kay kooku gis nga ko.
Non, da ngay wax kay dina
ñan ñoo moom gis fii di wax di rëy làmmiñ.
Ñan la ñooñu?
Neen dañoo xam làmb.
Ñan la?
Ay yow Ahmed bu ma tàngaloo waaye.
Man kay tàngaloo ma la.
Ma del ah.
Tàngaloo ma la de.
Ñooñ de loolu waa CNG war nañ cee jóg de.
Waa CNG
Ku jóg wax léegi.
Ah mais ñi fi
foowewul sax ci aar bi di wax.
Waaw.
Loolu dañ cee war a jóg.
Fii moom ñi fiy décortiquer làmb moom. Ñu ci bari
Danoo war a wax léegi ku ci wax ci làmb da nga koy xam wala nga dund ko. Mbaa nga def ci ay preuve nga wax ci. Mais léegi ñi deful dara ci preuve ci làmb di dem kenn xamul fu ñu dëkk. Cuub seen drapeau. Ah teel a beew fuuy.
Yow beew.
Non, beew nan fuuy na.
Yow moom ki ngay waxal xam nga ko moom.
Ah man xam naa ko bu baax, ki ma waxal moom tamit xam na boppam.
Ah nu muy xamee boppam?
Ah Bu ko dégloo nii dina ko xam.
chroniqueur yi bari nañ fi.
Dina xam moom mii majji mii di wax ak nii moom xam na moom lay waxal. Waaw moom dina ko xam. Dina ko seetaan dina ko xam.
Te nga naan la woon.
Rëy na làmmiñ deful dara ci làmb gaaw na fuuy mooy lool.
Waaw wax ñu kan la kon ñu xam ñun ñii ak ñii seetaan itam.
Moom bu koy seetaan di ko xam.
Déet moom mën na koo bañ a xam.
Lu ne ñu wax ko mbër nekk fii lu ne nii.
Waaw.
Ah.
Siteu day ñëkku fii sax ñu naan non.
Sa waay dégg nga limal ko tuuti.
Ay Siteu yaa bëre bëre bi. Siteu yaa bëre bëre bi, yaa daan daan bi. Ah, ñu naan Siteu yaa bëre, def nga li nga war a def, yaa dóor, yaa daan. Kan moo dem ardo?
Mais loolu du loolu benn plateau bi mu nekkoon ñoo ko doon wax de.
Non, man bu ma ñëwee ci guddi gi
Te plateau bu ñu nekkoon Farama fa nekk Bekaay ak Modou Mbaye.
Bu ma ñëwee ci guddi gi laa ko doon seetaan. Non, Fadam moom bu ma wax ay waxam.
Waaw, lu mu def?
Moom bu ma wax ay waxam.
Yéen nag da ngeen a xaw a sonn ci ak benn mbir de.
Moom Fadam moom bu ma wax ay waxam. Waaw, parce que nit moom boo nekkul gor gore woo. Ah, say nitu démb nga leen di boole rek say nitu tey di leen jaawale, kooku moom du ma wax say wax moom. Waaw moom.
Mais nag li ngeen dal ci Fadam bari na de.
Fadam waxuma ay.
Ah, borom moonte borom baax la de.
Non, man Fadam maa la gën a maîtriser foofu, gën ngaa xam Seex Kan.
Waaw.
Maa la gën a maîtriser, Seex Kan la tudd, gën la koo xam fuuf. Ñu nekk di liggéeyandoo bokk sunu mbaar, sama benn grand Tafa Ndiaye, ñi nekk chaque jour di werante ay laam. Waaw, mais man moom ku ñëw man tey xam nga xaw ma jàpp nit di bàyyi nii nag tey suba nga mel nii wala ginnaaw nga suba nii. Kooku moom waxuma ay waxam parce que li gën a lii mooy day ñëw làmb sax di mel ne moom musulaa xam wala ay nii di nii. Nii laa waaw, nii la ñu rombante. Kooku moom nii la ñuy rombante di le waaw. Parce que nit da ngay xam sa nitu démb ay di leen tey ngay wax say nitu démb nga jàpp leen def ni fii loo fi gis dafay jeex. Waaw, moom defu fi lu fi kenn deful. Ah, waxu fi tamit mooy loolu. Bu dee làmb ñun gënuñu koo xam, ñun au contraire ñun sax ñun ñoo prouvé ci làmb di bëree ci ay làmb, mais moom bëreewul si làmb deful.
Mais bàyyi leen nag boo leen nekkee ci jafe-jafe di xas sa journaliste yi wala nit yu làmb yi di ci diw.
Ñun nekkuñu ci ay jafe-jafe.
Parce que ñoom ñëpp làmb rek lañu.
Ci mbégte leen nekkuñu jafe-jafe de, ci mbégte leen jóge.
Waaw.
Ci mbégte leen jóge, nekkuñu ci jafe-jafe de. Victoire lan nu jox. Waaw, jóge wuñ ci jafe-jafe de. Victoire boo fa demoon CMG la degeer nga fay gis victoire am.
Waaw, ku kubba kay moo ko jël sax.
Ah waaw.
Moom kay félicitation bi yéen a ko moom.
Ah waaw. Kon kay nekkuñu ci jafe-jafe. La degeer ñi të ji sonal waa Géejawaay, la degeer moo leen di daan. Géejawaay mbër yi të ñëpp jàpp mbër Géejawaay di daan, la degeer moom moo leen di daan.
Ok.
Waaw, Géejawaay moom buñ bëggee buñ bañee yëpp nan ko nangul loolu. Moom moo leen ciy génnee di leen daan, di leen daan mbër yi të yooyu di nu sonal waa Géejawaay, di jàpp ñii di daan ñaari yoon ak ñii daan ñetti yoon. La degeer moo leen ñëw daan la.
Bëgg naa ci yow, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy Géejawaay kontaanu ma ci moom. Géejawaay kontaanu ma ci ñoom. Ndax ñoom defuñu seen wareef. Muy autorité yi, muy supporters yi, defuñu seen wareef. Man kontaanu ma ci ñoom, man seul man Madji Madji.
Ok.
Maa Géejawaay man kontaanu ma ci moom. Waaw, parce que du booloowun. Bu nu booloo woon nekkoon benn, ah Géejawaay kon xoolal romb nañ ci ni. Yeneen champion yi fi judd sax dinañ mën a am doole ay ni. Mais si seen beeg dee champion bu ndaw dafiy judd sax ñiy fakastal ay tànkam. Géejawaay champion bu ndaw dafiy judd fii sax ñiy fakastal ay tànkam. Ba ci ay mbër nekk champion fii ak naa say rakk di nekk fii di war a jóg sax ngay gor seeni tànk, ah di leen fakastal ay ginnaaw, wala ngay jëm di xaritoog yeneen mbër, ah yoo xam ne say adversaire rakk lan nga leen di dooleel ay nit. Loolu Géejawaay rek la am.
Am na solo.
Waaw, loolu Géejawaay la am. Nan jàppale jeune Géejawaay, population bi ñu jàppale jeune Géejawaay ñëw di leen def en masse, di ñëw ak doole te war a bàyyi kii mooy bëre fii, man bërewu ma fee, wala ma caa am fee combat tey, Madji Madji am fee combat, kee laay demal, non du ma demal papa, kii laay demal. Ñun loolu pour lan la? Nan xàccandoo di dóorandoo.
Incha allah.
Waaw, te lu làmb tamit ñiy wax logique, ñiy wax logique, bàyyi làmb parparloo gi ñu ciy def, parparloo gi ñu ciy def ñu bàyyi ko. Waaw, xam na Lac de Guiers tamit doomu jàmbur la. Tey nit ki boo koy jéem a xañ wërsëgam te Yàlla xañu ko ko da ngay sonn. Yàlla moom bu jiitoo nañu topp ci ginnaaw rek.
Incha allah.
Waaw, mais Yàlla kenn mënu koo jiital.
Génn ngeen ci combat nag, mais jëmaat ngeen ci combat Alioune Seye numéro 2 war a ñëwaat dimanche incha allah ci digganteem ak Modou Anta Kajoor Kajoor.
Voilà, Alioune Seye boobu dama ci sawar di wax. Nii ñu seetaanee Lac de Guiers buñ ko seetaanee Alioune Seye. Géejawaay nag nañ génn en masse jàppale Alioune Seye. Alioune Seye moom zéro. Moom li mu war a def yëpp defal na ko mbëri Géejawaay. Demal na leen open press xale ba ci mag. Bépp ko mbër boo xam ne ñëwul ci open press Alioune Seye mardi suba def nga lu la warul. Dama koy jiital ca Balla Gaye laa yoxal de, ca Balla Gaye. Balla Gaye nag yow lan dañ lay défensé direct di la wax. Alioune Seye dafa sonn ci yow. Sa open press Alioune Seye rek la ñuy gis muy ñëw sa open press. Alioune Seye mos ta def open press ba nga ñëw ci moom Balla Gaye mi. Open press yi mu def yëpp Alioune Seye day ñëw. Open press suba bi nag danoo bëgg nga ñëw ci. Loolu amul lu la naan ci lii wala ci naa. Nga ñëw ci parce que doo ñëw stade. Nga ñëw ci open press Alioune Seye ba dooleel ko. Open press boo def mu ñëw. Autorité Guédiawaye tamit njariñ amuñu ko. Alioune Seye mii di bëre. Ah, war a bëreeg Modou Anta, Modou Anta waa Kees.
Keroog Modou Anta bi muy ñëw nee na waa Kees jot nañ koo ñamal 5 millions pour nii mu préparé. Alioune Seye 2 autorités yi nekk Géejawaay mënuñu ko jàppale. Modou Gueye mi nekk fi 1 million la may Alioune Seye, 1 million. 1 million Modou Gueye. Jàpp mbër yi fee ne may leen ay 8 millions, ñii mu may leen 9 millions. Alioune Seye mi mu dëkkal nekk maire am di ko may 1 million. Lii la ñuy waxati, lii la ñuy waxati. Jàppale leen Alioune Seye, jox ko xaalis muy am muy maire bi fi nekk Ahmed Aïdara. Moom defulul dara mbëri. Daara Ahmed Aïdara maa koy wax man maaji maaji daara defulu ko mbëri. Te bi muy falu fii lay ñëw ikir waalo, ñëw na fi ñetti yoon, jàppale leen ma, fal leen ma, doomu Géejawaay laa bëgg ni, mais defoo fi dara yow Ahmed, dara defoo ko fi. Alioune Seye dimbali woo kenn, ñaata combat yi fi am ci mbëri ndaw yi tamit dimbali woo fi kenn. Da ngaa tëj say bunt, tëj say fenêtre, te waxoo ñu woon lii. Da ngaa waxoon boo ci toogee da nga siy jàpp, jàppoo si dara, kenn musu am combat ba nga jàpp. Mais Alioune Seye da nga ko war a jàppale, mu neex la ak mu naqari, da ngaa war a jàppale Alioune Seye yow monsieur le maire, waaw.
Mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee waat bu baax a baax, di kontaan ci képp koo xam ne yaa ngi doon taaxirlu émission bi, di leen wax tam ngeen wéy di abonné. Noonu lañ koy defee rek, seet si ñi nga xam ne ñoo àndoon ak mbëri, waaye dinañ dem nag seeti mbëri incha allah. Bu ñu fi jógee bëgg nañoo dem ci la daggee numéro 2 Madji incha allah, loolu du ñàkk. Maa leen di bëggee waat bu baax mbokk yi, dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.